Saa père bi nga xam ne muy Maam Saliou Touré, mooy jur Sëñ Faas, mi jur Sëñ Xaadim Touré mi alimul Quran, waaw, ak Sëñ Daam Fallou ñoom. Kon askanu yeew daal, maam yi ma wax daal mooy ñi ci leen sëtoo. Xëy na nag tey temps bi dafa xaw a gàtt ca guddi, waaye bëggoon nañ cee waxtaan lu bari, ndax liñ bindoon ci famille bi yëpp andi nañ ko fii. Waaw, mi ngi nii, mënoon nañoo waxtaane lépp, waaye nag xëy na guddi na. Kon nag dañuy jox jébbalaat kàddu gi rek ca yam fii, ca sant ko gërëm rek Silatu Rahim, ca ñëpp rek jàpp ci. Saa su ne ñuy ñaan rek muy gën a jëm kanam, ba liñ ci bëgg ak liñ ci yéene rek suñu borom jàpp noonu ko mën am ko. Kon Baye Cissé Touré, nga ñaanal mbokk yi Silatu Rahim, waaw, say njaboot lañ. Kon nag yaay seen kilifa ñoom ñëpp, loo fi dogal rek mooy li am. Ñoo ngi sàkk nga ñaanal bu baax rek ba liñ ci yéene, liñ ci bëgg lépp rek ñu am ko. Waaw, kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp rek, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Kon baax na, jërëjëf.
Sëñ bi mënoon ko wax rek mooy sant sëñ Cheikh Touré mi nga xam ne moo woote bi. Wax dëgg Yàlla, lu waroon a jiitu ci yëf yi, ñu koy sant bu baax a baax. Te mooy xam ne jëf ji itam, képp koo xam ne ni mën na koo fa def ko itam baax na. Waaw, bu jógee fii daal, képp ku mën a sàkku itam ñu defal ko si këtam dana baax, ndax dana gën a dundal bokk gi te dana gën a yaatal yëf yi itam. Loolu la nañ ko yot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk jullit yi, mbokk yi tedd yi, seen mbokk Xaadim Touré, muallimul Quran, di leen siyaara, di leen jéglu, di jiite si siyaar bi suñu kilifa gi sëñ Cissé Touré, waaye di siyaara sëñ Cheikh Modou Touré ak ñi nga xam ne ñoo leen fekk si ñëpp, di siyaare ki nga xam ne moo waral jotaay bi, muy sëñ Cheikh Touré, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo fi jaar ba jàll, di ko dale si kàddu sëñ Cheikh Modou Touré, am bu mu am solo, waaye di jaajëfal sëñ Ahmadou Baye ci kàddu diaspora bi ak yi aju yëpp ak ñëw gi ñëw si wàllu mbokk. Dégg na ko bu baax, Yàlla Yàlla defal ak topp. Naka noonu di siyaara sëñ Mahamadou Fadal mi nga xam ne moo yor wàllu xam si mbokk, moom sëñ Ahmadou Baye ñu seq ko, moom it jotaay bi ab jotaayam la, ndax ak mbokk moo ñu fi indi, ak mbokk yi dañuy xeetu moom rek la doon wër. Fu ñu fi mën di demee, ak mbokk rek ñu tax a jóg. Mel na ni bu doon am njàng wala am njàngale, barab yi bari na, fu ñu ko mën a xamee bari na, ni ñu ko mën a xamee bari na, waaye mbokk gi moom mëne su koo xam ne na lu ne danga koy xam lu dégg ko, dox ko, jëf ko, waxe ko. Te loola mel na ni tomb bi ñu si yor am na solo lool, moom sëñ Ahmadou Mbaye. Kon bu loolu jàllee, dañuy rafetlu rek liggéey bi bu baax a baax, di waxaat ñu gën a jàppaat te xam ne ak mbokk, sëñ Ahmadou wax na ko léegi, suñu borom dañu ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. Am na benn laay bu ubbee: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ëllëg yawmal xiyaam akbar, suñu borom dañu koy laaj. Te la ko jiitu woon moom dafa wax ne ragal leen Yàlla, yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida, Yàlla mi nga xam ne moo leen bind si benn jëmm. Ñun ñëpp xaal ak sunu maam Adama ak sunu maam Hawa, ñun ñëpp ñu ngi bind si jëmm jooju. Te Seydina Adam moom it si suuf lañ ko bind, muy trois. Te suuf soosee bi ñu ko tabaxee ba mu nekk jëmm, borom bi tabaaraka wa taala moo si wal ak ruux, muy man di yëkkatee nga teg, di man di noyyi, di dem ak ñëw. Waaye loolu lépp nag, xeet yëpp foofu lañ bàyyi ko, ndimbalu suñu borom teqale si suñu biir, ñuy wax xeet wee, waa xeet wee nee la mel, ñii nii leen mel, ba si askan ak yëpp. Waaye teewul lépp rek suñu maam Aadama moo suñu maam. Li ma ta sant Yàlla nag mooy bi ñëwee ba si mujj gi, ñenn ñu nekk am na fu leen suñu borom jaarale. Am na ñoo xam ne ñoom day di ko dale si seen baay, bëgg mukk ñu di ko nekk di jëm kaw, ndax natt bi leen suñu borom nattoo, ñu jaar foo xam ne dara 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 lu mën a nekk li ci lu baax ba agsi si ñoom amuñu ko. Waaye nag alhamdulilah, ñoom mën naa am ñoom ña ngay rëccu ba tax ñu tegu si aw yoon. Waaye am na askan woo xam ne suñu borom da leen dafa tawfiq, diir ñuy xam seeni maam si lu baax rek la leen xam. Bu dee askan bi yow, Si jàng ak jàngale doomi soxna bu ñu koy wax, ñoom ñoo ñuy faral fekk baax, ndax doomi soxna mooy koo xam ne lu baax rek la yitteel, ab safaan it waxoo si dara, xam lu baax ba noppi wëlbatiku koo xam ne bu ñuy wax doomi soxna dëgg-dëgg, kooku mooy doomi soxna. Kon famille boobu moom nan xam seen bopp dëgg-dëgg te bañ a yëg seen bopp, ndax yëg sa bopp moom ak rëy lay indi, te ku rëy ku nekk borom bi am na lu si digg woon. Bu la jàllee, ñuy jaajëfal waa diaspora bi si seen jëf ju tedd jooju, wax dëgg Yàlla.